Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar bu baax, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan Yàlla sunu borom mi nga xam mooy borom jéggal, te képp ku mu jéggal nga am jéggal, ñu koy ñaan mu jéggal. Di leen jaajëfal. Ñu ngi ni àndaat ak yéen ci seen Daara J TV Mboro, ànd ak yéen ci bisu ziar bi nga xam moom la ñuy waajal. Ku ñu gis mbooloo mi taxaw fii xam ne ziar bi bu mag la, te ñu ngi ni taxaw di teeru gan yi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Bu ko defee dañuy daagu ba fii rek sunu mbokk taal bi nga xam ñooy xaar gan yi, ñu daal leen laaj nan lañ yëgee bis bi. Kon bu ko defee dang ñu topp rek. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Naka yi tey?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Ku leen gis ngeen taxaw fii xam ne yéen a ngi si bis bu am solo, wàcc ci wàccaay bis bi, di xaar gan yi ak yooyu noonu. Moo tax ñu ñëwoon di leen laaj noo leen yëgee bis bi.
Ah, bis bi moom macha Allah, di wax moom bisub alxuraan la, di ñaanal kilifa gi nekk ci biir, di ko ñaanal gudd fan ak wér, ban yàgg kaa fekke, yàgg kaa teewe, keñ bana manqué. Di ñaanal ñëpp jàmm daal. Bis bi moom ku fi ñëw moom Yàlla ngay am jàmm rek.
Ñu ngi leen di gis ngeen ànd ak mbégte ak kontaante ak lépp di teeru gan yeegi lool. Noo leen dundee lool?
Ah, xanaa di am mbégte rek, di kontaan daal ci teeru bi nii, di ñaan Yàlla ñu yàgg kaa fekke. Sama xol moo sedd, moo tax mënumaa wax nag, maa ngi tuub ci kàddu yi.
Kon mbokk yi, ñoo ko gisandoo fii. Ku fi gis nit ñi nga xam ne da ngay ñoom ñëpp a kontaan bég ngir bis bi. Bu ko defee dañuy daawaat ba fële rek, àndaat ak suñu mbokk taalibe yi, laaj leen nan lan demee bis bi. Soxna si, ñu ngi lay ziar.
Waa, ñu ngi lay delloo ziar.
Naka yi tey?
Sant.
Ku leen gis xam ne kontaan ak mbégte moom ngeen àndal bisu tey.
Macha Allah, kontaan nan torop ci bis bi, ci taxawaayu rafet, di ñaanal kilifa gi suñu borom gën ko fee yàggal te weral ko. Ah, bis bi moom macha Allah neex na de, kontaan nan torop, di xaar gan ñi nag ñu agsi si jàmm.
Kon nag mbokk yi, ñoo ko déggandoo rek, ñëpp koo laaj rek kontaante ak mbégte moom la àndal. Kon dañuy daaguwaat ba fële rek, daal di xëccaat suñu benn mbokkum taalibe rek. Soxna si, ziar na la.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Naka yi tey?
Ñi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Ñu leen gis boobu ba léegi ngeen taxaw fii di xaar gan yi, te boobu ba léegi yéen a ngi fi ñëw. Ñu leen laaj ñoo leen yëgee bisu tay bi ak mbégte mi ngeen ànd.
Macha Allah, bi bis bi moom kontaan nañ bu baax a baax, di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér, mu yàgg ñoo woo, ñu yàgg koo wuy si ci barke alxuraan. Bis bi moom macha Allah.
Kon jërëjëf, ñu ngi leen di jaajëfal. Kon bu si kanamee ñu ñëwaat gën a yaatal mbir, ndax affaire bi moo ñu xaw a ñett rek. Jërëjëf kon.
Kon mbokk yi, xam naa kon ni ko soxna yi defee léegi ci jigéen ñi, xam naa dañuy ñëwaat ci góor ñi daal di koy defee noonu. Bu ko defee daal di àndaat ak yéen ci sunu site bi di Daara J TV Mboro. Bu ko defee daal di laaj mbokk yi nga xam ne ñoo nekk fii nan lañ gisee siyaar bi ak nan lañ koy dundee. Kon nag ñoo ngi taxaw ak Serigne Darou Diop. Sëñ Darou Diop, bisimilah. Sëñ Darou Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar. Xam naa nag di amaat mbégte bu baax a baax nga àndaat ak sunu seen bi di Daara J TV Mboro, ñu nekk fii ci Touba Tawfekh, daal di Serigne Abdou Salam Diène. Waaye xamaa nag di amaat mbégte bu baax a baax, di bëgg di la laaj daal tey nan nga dundee mbégte mi nga xam ne tey jii moo nu dajale fii ci daara ji.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Daara J TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara. Ay tey am mbégte, kontaante loolu wax dëgg Yàlla ci taxawaay bi rafet bi ñu ko ànd ak sig bi ci lépp lu ànd, lépp lu xew rek ñu ko ànd ak ñun. Taxawaay bi rafet lool, waaye di jëmmal daara ji lool, waaye di lu kawe lool. Te daara ji moom day daara joo xam si ni lu mat a feeñal la. Ay njariñ dong fi nekk te dañ ko war a jariñoo. Ki ko def danañ ko ni ngir ñu jariñu dong moo tax mu def ko. Waaye ñu fi jaaroon ñëpp ñu ngi nii taxaw taxaw rafet lool, am ci mbégte, kontaante lool. Xanaa di ñaanal sëriñ bi rek mu yàgg fi lool te wér, ba lépp lu mu naal ci daara ji muy liggéeyal maamam ja Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, mottali ko lépp ak mboolem daara ji rek. Ndax ñu ngi ñaan daal suñu borom mu génne fi ay kàng yu wér lool. Waaw, ay kàng yu macha Allah, ni ko jamono ji defee rek. Waaw, ñu bokk ci concours yi am, ñu ngi koy ñaan suñu borom tabaaraka wa taala. Waaw, ñu ngi koy ñaan ba xam nañ tamit am nañ ci yaakaar daara ji moom lu waay sàkko rek man nga ko am. Dëgg Yàlla, ñun ñu fi ne ba jóge fi xam nañ ci lu bari. Da nga dem benn barab, wax dëgg Yàlla, da nga xam ne lii moom fa nga jaar dong la ko may. Kon ak sant Yàlla dëgg la. Ñu ngi sàkkuwaat ñaan bu baax, ñaanal mboolem ku ñuy teewlu rek, te dool daara ji bu baax. Nga xam daal daara lislaam la, ñëpp a ko bokk, daara jullit yëpp rek, ku jullit rek yar na la ci woo ñëpp rek, di leen ñaanal tawfeex taysiir. Jërëjëf waay sëñ Xaadim.
Ok, jërëjëf sëñ Daara Diop, kon ñu ngi lay jaajëfal. Bu ko defee dañuy jàllaat sunu caméra, nga topp ñu jàllaat ci sunu yeneen mbokk donga yi. Ok mbokk yi, kon nañ leen ko waxee rek, xam naa ñoo ngi fii ci daara ji, waaye nekk fii ci Touba Tawfekh. Xam naa di amaan mbégte bu baax a baax taxaw ak Xaadim Thiaw nekkoon ci daara ji. Sëñ Xaadim Thiaw, ginnaaw ban la nuyoo siyaar la, nan nga dundee bisub siyaar bi?
Jërëjëf sëñ Xaadim, ñoo ngi lay nuyuwaat baax, di la ziyaare bu baax a baax a baax, di la rafetlu bu baax ci liggéey bi.
Am na solo lool ni ngeen koy taxawee, macha Allah. Di ziar baax mboolem ñi nga xam ne yéen a ànd, yaa ànd ak ñoom ci liggéey bi. Di jaajëfal baax site bi di Daara J TV Mbora, di ñaan ñëpp ñu abonné ci rek, ndax lépp loo xam ne lu baax la ci boo demee ci site bi di nga ko ci fekk. Ñu ngi sant Yàlla baax na ci bis bi, ndax bis bi moom li ma wax rek, waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu da ci dugg, waaye tamit wala taawanu ala birri wa taqwa da ci dugg, mooy dimbalante ci ak ragal Yàlla ak booloo nekk benn, ndax booloo nekk benn weesuwut sa morom donga boo xam ne gëjoon ko gis ay at, bisub tey bii da nga koy gis saafonte ak moom. Loolu rek mbégte la ci bis bi. Waaye nag lépp la da nga koy sante sunu jàmbaar ji Cheikh Abdou Salam Diène mi nga xam ni lépp moo ko waral, di ñaan sunu borom yàggal fi loolu mborom ak njabootam yëpp ci bàkki Seexul Xadim. Xam naa nga nii doon xaar daa mel ne dañoo ak ci nii, moo tax dañuy daay tënk foofu kàddu gi rek, incha Allah ba yegg ca baas ba, incha Allahu taala. Jërëjëf.
Incha Allah, kon ni nga ko doon xaaree rek booba léegi ci dëkk bi nga xam ne ci lañ nekk, moom lañ doon xaar booba léegi. Kon ñu ngi doon xaar bis yi nga xam ne ñoo war a jógee ci ay barab. Kon bis yi daal ñu ngi noonu di ñëw. Xam naa ni sama cameraman mi ngi leen koy jëlal. Xam naa kon di gën a wax ne daal bisub siyaar bi ñu nekk daal, xam naa ni nan koy gën a waajal daal, di ko gën a bàyyi xel daal, te xam ne mbokk yi moom ñi ngi jógee fu nekk di ñëw ci bis bi. Xam naa ni kon sunu cameraman moom la ñuy jëlal noonu, bu ko defee dañuy jëlal mbooloo mi nga xam ni moo nekk fii yëpp rek, bu ko defee kon ñu gën a waajal bis bi.